الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki téléspectateur VF TV yëpp, ñu ngi leen di ziare. Yéen a ngi ci seen plateau spécial 18 safar. Ñu ànd ko nag tey ak ay invité yoo xamee ne ku nekk nangu na seen xam-xam fii ci Diourbel. Ki ci njëkk di suñu kilifa Oustaz Mor Thiam, ki ci topp di suñu kilifa sëñ Mouhamadan Mbacke, ka ci topp tamit di Serigne Saliou Fall mu Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag it ma taxawal jàngkat bu mag muy sëñ Ibrahima Thiam, dëkk fii ci kër gu mag. Waaye tamit ma jàkkaarloog sama naataangoo bu yanj bi muy Soxna Juma Kara. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu war a waxtaane sëñ Touba, waaye naka la ñuy waxtaane Cheikhul Khadim? Cheikhul Khadim nag ak xam-xam. Cheikhul Khadim, suñ ko bëggee jàngale ak suñ bëggee wax Cheikhul Khadim nan lay jàngalee ak nan la daan jàngalee mag ñi nga xamee ne dañoo jàngoon ba jeexal ay téere yu baree baree bare bare, ñëw ci ëttam, teewut mu di leen jàngal. Kon kooku mën nañoo ne géej mu mbambulaan la ci xam-xam. Kon nag Cheikhul Khadim tey la ñuy waxtaane ak xam-xam. Ma jox Oustaz Mor Thiam mu nuyoo, ma jox Cheikh Ibrahima mu jàngal ñu xasida tuuti rek, bu dee xasida ak kunkaati man la wala benn boo xamee ne dañuy jàngal ci sëñ bi xam-xam rek, sëñ Ibrahima mu ubbil ñu ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam tasliman. Ya marafatu bal sëñ ak Sëriñ Saliou.
يا سليم يسر العسير مختاره لي بلا مزير. يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مدير. ولا من سوى مدبرا بما على سري من دبرا مع تاج المكارم الليال باقي بابي سكري والليال أنا رديت واني ردي بلا مكاري ولا أمراضي ردي قيتي ستاتا من تقبل ممار والأودانا فرني غير جوتي لعين يوسف لغيرنا المعين عديني من الله والنبي كل يدي ذات وصفات النبي تثقات الأنوار والعام خذ بما لو بيام بدل يوم بيبيخ يبو أعزني ممن خلا وقيب لا توجد النعيم مدهب عني مد مداري وتعب سعادتي بخير ما وكتبت.
Waa numéro téléphone bi 76 la 565 13 81 mooy numéro téléphone.
Jërëjëf sëñ jotaay bi sëñ Mouhamadan, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, di waajal 18 safar muy màggalu Touba, comme ni ma ko waxee sànq, nga xam ne Serigne Touba moo ñu ko moo ko moo ci doon sant boroomam subhanahu wa taala. Waaye nag tey dañuy waxtaanee Serigne Touba, waaye ci beneen domaine. Domaine ban mooy xam-xam. Serigne Touba ak xam-xam, bu ma la ko waxee, ginnaaw bi nga nuyoo mbokki téléspectateur VF yëpp ci seen émission spéciale safar, sëñ Mouhamadan, ziar nañ la.
Waaw kay, soxna Maymuna, ñu ngi lay delloo ziar bi bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu Musloo ci seytaan. Di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di ziar ak ormal sunu mbokk, sunu xarit, di suñu soppe Serigne Saliou, di jaarale ci moom suñu siyaar bu jëm ci sëñ Ibrahima, di koy siyaar, di ko ñaanal lool Fall bu yàgg fi tewér, barke Seex Xaadim. Di nuyu tey siyaar bu baax a baax a baax a baax. Lu bari dama ko koy wax, waaye soo ko waxee mu lànk ndax taalibe geeg baax gi, waaye Oustaz Mor sama oustaz mu doon jàngal.
Suñu oustaz la.
Man allamaka xarfan fa huwa mawla. Da Sëñ Tuubaa jàngale, ku la jàngal benn araf sa sang la. Sang googu nag lu mën a xew ñu nangu ko ci kanamam muy suñu sang, ndax am na lu mu def ci ñun, mu néew mu bari, te li mu def ci ñun it jàpp nañu ne barkeel. Buñ demee ba sañ a bokk ak moom plateau muy wax ñuy wax, loolu mbégte la mu ñu am lool ci sunu xol. Di sant nag bu baax a baax a baax, wallaay am nañ ci mbégte lool, di ko ñaanal bu baax a baax. Lim ñu jàngal jàngal, wallahi azim, dafa jël loolu lépp sànni fële. Bëtu kilifa la lay xool, bëtu sëriñ la lay xool, donte nag mooy sa kilifa, ndax li ma wax ci kanam di njëkk loolu. Waaye su ma ñëwaatee ci question bi soxna May, ci weer wi nga xamante ni mooy weeru safar bi, di ziar mbokki taalibe yëpp, weeru mbégte, weeru teraanga, weeru siggil ter bu ñuul Sëñ Tuubaa def. Ñu ciy waxtaanee nag xam-xam. Sëñ Tuubaa nag boo nee Sëñ Tuubaa xam-xam mooy Sëñ Tuubaa jeex na, lu génn xam-xam Sëñ Tuubaa génn na ci. Sëriñ bi léppam xam-xam la, léppam xam-xam la. Te mu dooree ba niñ koy mujjee gis musta dox baa mu wax baa mu jëm ci ludul xam-xam, ndax xam-xam mooy luy leeral kaw, luy leeral kawnu bii nit ñi mën cee jaar jaamu ci Yàlla, am ci gërëma Yàlla, dee dem àjjana. Loolu mooy xam-xam. Tey bu baree baree bari mu yaxal ko, ndax dafa am lu bari lu mag ñi wax. Mag lu mu wax mën na ko bañ a fonk, waaye lu mu bind fonk. Sëriñ bi ci lu gàtt rek, ci lu gàtt nga xamante ne nii bi sëñ Mor Anta Sali génne àdduna ba ñenn ci mag ñi ko jàngal jëm ci buntu buur yi, li mu wax mooy dañ ma ni xaalool yarkan li abwaabi salaatini faxus jawaisa tuux nii kullama xini. Waaye man lu ma wax man wa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi, waaye nag walastu raadiya gayra al ilmi, lu dul xam-xam rek ak diine man Ahmadu soxlawu ma. Nga gis de teel naa définir boppam moom ci catégoriser boppam ci fi mu bëgg a jaar, mooy lu dul xam-xam du diine, bu ma ci kenn laale dara. Muy waxe Serigne Saliou moo waxoon ni lu dul diine amut ak yàq, amut ak defar. Waaye Sëñ Tuubaa moom lu dul xam-xam ak diine amut ak yàq, amut ak defar. Biñ ne ko da ngay jihaat it, mu jël responsabilité ne damay jihaat, waaye lu mu wax inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, damay jihaat, waaw damay jihaat, waaye nag yoruma jaasi, yoruma ay kanu, yoruma ay fetal, yoruma ñuy xeex. Li may jihaate mooy xam-xam bu sell ak ragal Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa définir na boppam, qualifié na boppam ci ne amut ci lu muy dox lu dul xam-xam. Waaye doyut, doyut mu jàngale, mu jàngale, samp daara, jàngal ay nit, jàngale alquran, jàngale xam-xam, taalif ay téere, topp la mag ña, lu mag ña bindoon, muy bind mu am solo, muy tawxiid, muy fiq, muy adab, muy ilmu diraaya, muy falak, muy loo mën a gis ci lu xam-xam am. Sëñ Tuubaa apporté na ci tuusam ci édifice boobu. Dundam gépp mu jeexal ko ci xam-xam, dénkaane ko it nag, dénkaane ko ci ay barab yu baree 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 bare, ñaax ci taalibe yi, xirtal leen ci, wax leen na leen lu leen ko teree def rek loola du lu baax. Wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila talaali yantami, wa man nahaakum an taallumi fa yaquudukum ila niqami, waaye wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laayini lil mujrim. Kon Sëñ Tuubaa wax na ay yoon yoon, ku la tere sàkku ci xam-xam rek kooku dalaa bëgg a réeral. Nit ñi fi ñu toll nii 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 dañu toll ci jamono éveil de conscience. Éveil de conscience bi Sëñ Tuubaa moo ci jiitu bu yàgg nag, ba pare raw ci jamono bu yàgg. Instant bi ku xool àdduna, loolu parenthèse la bu ndaw, ku xool àdduna ni muy doxee ci racisme ak ni ñuy néewale doole der bu ñuul, ak ni ko Sëñ Tuubaa teeloon a formé ci ne ko bul xeeb sa bopp. Wala sa yujibu sawaadul jismi safaahatul fata wa suul fahmi.
Compétition bu am war nga ca mën a dem. Bu dee compétition xam-xam la, bu dee compétition yar la, bu dee compétition intelligence la, compétition bu mën a am ci àdduna, nit ku ñuul war na ci boo dem, warul am benn soubassement vis-à-vis de tubaab baa naar baa leneen leneen. Décomplexe boobu Sëñ Tuubaa def ci xam-xam la ko def. Décomplexe nit ku ñuul, wax ko ne ko nag da nga am wàccuwaay ci kaw suuf. Sa wàccuwaay mooy wàccuwaay bi waa Màkka am, mooy bi waa Madina am ak Saam ak Yaman. La ñuy def ci diine moo la war, lañ am ci xam-xam moo la war, la ñu am ci jihaad ci àdduna taxawal dara, loolu moo la war. Jàngale ko nag ba pare pratiquer ko. Sëñ Tuubaa yemutoon ci jàngale. Moo tax parfois ma lu may sàcc wax la, léegi-léegi ma dégg ñu ne Sëñ Tuubaa bi ko yent bi wax ne ko dax di ko bàyyi njàngale, déedéet, dafa am part bu am importance bu ci nekk. Daf ni saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Le mot faqat dafa am lu muy signifié ci moo ci baat bi. Boo nee Sëñ Tuubaa dani bu leen yar rek ci xam-xam, kon daa benn Sëñ Tuubaa dafa dàq xam-xam. Kon yeneen yi ñuy wax yëpp na sëriñ bi dafa andi xam-xam, kon day dàqu. Dani ko bu leen yar ci xam-xamu kese, xam-xamu kese, xam-xamu bu fekkente ne nii xam-xam kese la, théorie rek, théorie, jàng alxuraan léegi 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 ëpp kaay bi dem naan sàngara, jàng kaay bi léegi léegi teg kaay bi 200 jàng wadd nga far ko tam ni doo ko delloo, loolu taxul ñuy wax ne jàng leen xam-xam. Li mu waxoon ne laysa bi alimin man lam yaxsha rabbul alamin walaw afnal funoon, donte da ngaa làq xam-xam yépp géeju ci boobu mboolem anam ragaloo Yàlla, kon xam-xam bi amul ci yow benn impact. Kon li ko yéen di wax mooy jàngaleel, mais njàngale mi na am jeexital ñu ngi koy jàngal. Nañ jàng ba noppi, mais nag bu ñu amee xam-xam ba noppi nañ ko jëfee. Kon day doon xam-xam ba noppi nag théorie, théoriquement. Léegi nag Sëñ Tuubaa nag yar la yar boo ni pratiquement li nga doon jàngal da nga koy pratique. Kon Sëñ Tuubaa ak xam-xam dafa yaatu lool, géej géej la. Bañ na ko ba day wax sax ni zar jahu la, kuy ànd da nga ànd ak ku am xam-xam, ndax dalay teg ci yoon, dalay gindi, ndax ki ngay àndal ni mu mel ni ngay mel. Boo àndee ku réer da ngay réer, soo àndee ak aji xam léegi-léegi def yëfi dof mu ne la sawaay lii kenn du ko def, nangam ak nangam la ñuy def, gindi la benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon nga xam. Bu yàggee nga yàggee cumuler ay loolu da ngay def ba doon borom xam-xam. Kon lu mu teel a nambatal nit ñi la. Ba noppi nag wax ci benn baat bu doy waar, yaa ayyuha sibyaan la wax, yéen ndaw ñi. Xam-xam nag bu ñu koy wax, donte mag dana ko am, waaye dafa am moment bonte nii c'est le moment opportun. Le moment opportun nag mooy gone boo xamante ne nii dañ yéen fa waxoon ni gone muulu ban la, muulu ban. Muulu ban nag boo jëlee ban def ci ndox ba mu doon lii, noo ko moolee rek noonu lay mel. Kon gone suñ ko muulaalee xam-xam, su màggee doon borom xam-xam, doon borom yar. Suñ ko mooleewul xam-xam nag, bàyyi ko boyal ko, mën na màgg dabaatal, waaye dana am lu ko raw. Li mu wax nag mooy in xiftumul xajal, su ngeen bañee am gàcce. Gàcce léeg-léeg nga gis mag moo xamante ne day dem ba am 70 ans, nga ñëw di wax ak moom muy la sama doom nangam ni ñu koy defee. Kon da baax na ndax day raaj, waaye nag wax dëgg Yàlla loolu gàcce la ci mag moo xamante ne dem na ba am 70 at, waroon yow bi doomam nga romb ko mu ne la doom nangam ak nangam lañu war a defee, mu dëpp nga xam ne sama doom ni ñuy defee, loolu gàcce la. Sëñ Tuubaa nag ne ku bañ a bëgg a daw gàcce googu, fa qaddimoo ta'alluman alal amal, da nga jiital xamlu ci jëf, ndax jëf lu mu rëy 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 rëy, lu mu rafet rafet rafet, te tegewut ci xam-xam, taar ba mu waroon a am, taar ba mu waroon a am, élégance bi mu waroon a am, jëf ji dafay manqué. Xam-xam mooy siraajun muniir, ku dugg ci lëndëm bëgg a dox, xam-xam moo doon torche bi lay niital pour nga jàll. Kon daal en résumé, ay paramètres yu bare bare nag Sëñ Tuubaa xam-xam mënu koo natt, mënu koo xiyaas, ndax bañ na ko ba mag ñi nga xamante ni demoon nañ ba wees jàng sax, Sëñ Tuubaa daana leen jàngal ci ay tomb. Kon kooka na gënnaawal na xam-xam ba bàyyi da xam-xam ginnaaw ba bëccëgal na xam-xam. Ku ko wax yaa xamul njàngaleem sëriñ bi, waaye sëriñ bi bi mu ne bërët jóg ba bi nga ko noppee gis ci xam-xam dong la nekk, musta def baa mu wax baa mu digle loo xamante ni nii teguwul ci xam-xam. Bañ na ko ba sax nit daana def dara, nit daana def dara, suñ ko nee diw def na nangam, danaan diw borom xam-xam ne woo leen ngeen laaj ko ba xam. Am na ku ñuy wax Cheikh Ridial Seck, nee nañ bi bis bi mu Sëñ Tuubaa déggee ñu du julli, ñu ñëw di ko kalaamee ko wax, dañu leen ñu koy wax Sénégal, dañu leen woo leen ko mu ñëw. Sëñ Tuubaa dañu leen woo ñëw, Rijaal borom xam-xam la, amaana lu mu def am na lay wu mu ko layale.
Nga gis ne tey bàyyi xam-xam wàllu ci lu mu mën a doon. Bi sax gal ñëwee, sëriñ bi ne ko damaa dégg ne daw julli doo woor. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne ko damaa xam ni fi jant bi di sowee fenke ak fi muy sowee noppal ko sama jëmm ji dafay xaju. Kon moom julli gi nopp laa la ko def. Sëñ bi ne ko dellu ci la nga ne woon. Damaa xam ni jant bi di fenke ak fi muy sowee noppal ko jëmm ji dafay xaju. Sëñ Tuubaa xam ni kon lam nekk moom ma ngi cay rey boppam ba jàpp na lii noflaay la ci moom. Kon dellu ci la nga nekkoon. Kon daal soxna May ci lu tënk ci tënk, Sëñ Tuubaa noonu la njëlbee noonu ak xam-xam ci luñ mën a leeral bu xam ne bu mbokk yi ñëwee gën koo saraa mu gën a leer, incha Allah.
Jërëjëf mu Cheikh Mouhamadan Mbacke, ci loolu nga ñu leeral Sëñ Touba ak xam-xam. Kon kuy wax te waxe woo xam-xam ci Sëñ Touba, kon leneen ngay wax, waaye Sëñ Touba moom bil ilmi la wax wa diina. Kon nag ma ñëw ci sa Serigne Saliou Fall. Serigne Saliou, yow nag moom damay laaj ba xam ragal Yàlla lu baree baree bari wala dafa ñëw rek bind ci yeneen xeetu mbootu xam-xam yi, maanaam Sëñ Touba daal ci diina la yem wala génn na ko?
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw nuyoo boobu di nuyu Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye di ñëw ci jotaay bi rek ki fi Serigne Touba Cheikh Mouhamadan Mbacké, nga xamee ni daanaka damay yëg sama bopp ci moom. Buy wax day mel ni damaa nekk ci biiram, damay yëg sama bopp bu baax ci moom, daa mel ni dama koy dund. Moom ñu ngi koy nuyu te it li mu wax moog sëriñ bi am nañ ko lëre gu yaatu. Di nuyu soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu jotaay bi ak lu am solo li nga xamee ni jàllale ngeen ko sànq. Di nuyu soxna May borom Laylatul Xadr, waaye di nuyu sëñ Mor Fay Thiam. Soxna si ñoo ngi lay siyaare Cissé, di siyaare waa techniciens yi fi nekk yëpp ak soxna Ndey Xaar ak ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi, ndax lii sëñ doon wax Sëñ Tuubaa, daanaka boo nee Sëñ Tuubaa xam-xam rek, Sëñ Tuubaa ak leneen sax mën naa gàtt, waaye bu dee Sëñ Tuubaa xam-xam nag moom ak gàtteel du fa mën a nekk. Bu ko defee li nga laaj dinaa ci ñëw, waaye damay arrière. Li may njëkk a arrière mooy laataa àddinay am dara xewagut, suñ borom daa am lum namoon. Lu suñ borom namoon mooy lan? Philosophie suñ borom ci bind àddina mooy lan? La fan lañ koy mën a xamee question boobu? Lan mooy réponse? Mooy bi suñ borom waree bind àddina, wax nag malaaka yi ni leen am naa ko mu war a bind. Ñoom ñu gaaral ko seen bopp ni kooku boo ko bindee day yàq suuf, waaye sukut dima di fa tuur ay deret, di fa def loo xamee ni daanaka ak yàq lay doon. Suñ borom ni leen waaw kon baax na, léegi li may def mooy examen. Examen lay organiser, te examen ku ko xam-xam ni ci mbirum xam-xam la. Kon suñ borom moo njëkk a créé xam-xam booba àddina amagut, mu créé ay tur xamal ko Aadama, daat koy nëbbu malaaka yi. Bi examen bi jotee Aadama ñëw, professeur bi doon jàngale mooy Yàlla, leçon yi mooy tur ya, ñiy jàng mooy Aadama ak malaaka yi. Kon bu ko defee daa xam-xam dèjà judd na te àddina xewagut. Moo tax mu ne wa allama allam baatu allam wa allama al aadama al asmaa kullaha suma aradahum ala al malaika fa qaala ambi'uuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin qaalu subhanaka laa ilma lana, laa ilma lana illa ma allamtana. C'est-à-dire foofu kon yëg nga ni malaaka yi ñu ngi évoqué baatub xam-xam ni xamuñ dara lu dul loolu xamal. Kon foofu xam-xam la ñuy commencé di judd. Lam xamal aadama nag mooy importance su li ñu waroon a dundee ci àddina. Kon àddina li tàmbalee ci aadama ba ci Serigne Touba, Nañ xam ni lépp xam-xam la, nañ xam ni lépp xam-xam la. Bu ko defee it, bi yonente bi ñëwee sallallahu taala alayhi wa sallam, 40 ans yi waxuñ ko dara, daray xam-xam xewagut. Bi mu demee xaaru Xiraa nag la ko fa Jibril fekk, moo bi njëkk a wàcc, moo maanaam du moo bi njëkk a wàcc ci alxuraan mooy baatu iqra. Loolu la borom Busayri doon wax: alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan fa hakada nujaba. Loolu Sëñ Tuubaa doon na ko ci Poroxaan. Daanaka bayit woowu Minanul Baal Xadim Seex Muhammadul Basir mi ngi ko ci répété waat. Waaye da ngay yëg ni rek ni ndekete foofa yonante bi nekkoon, mission bi mu war a jàllale, mission boobu moo mënta mat lu dul xam-xam daa am d'abord. Kon yëgal ni Sëñ Tuubaa li mu doon woote, pour mu woote ko faaw xam-xam day am d'abord. Kon léegi Sëñ Tuubaa xam-xam mooy, kon Sëñ Tuubaa li mu woote lépp xam-xam la. Kon démarche boobu laa doon def, mu nekk saaru introduction. Kon xam naa ni daanaka damaa xaw a ragal télé, bu doon feneen mën naa bañ a noté, waaye bu dee télé nag ak fépp lay jëm. Bu ma juumee ngeen jéggal ma. Contexte sociétal bi nga xamee ni moom la sëriñ bi fekk, ban façon société la sëriñ bi fekk. Mafhumul murid dafa am ay mabaadi, c'est-à-dire am na lu ñuy wax ci organisation. Tey VFtv soxna Ndeye Xaar am na fa ay statut ak règlement intérieur loo xamee ni ku ko fa def mën nañoo rek sa ndigg, am loo ku ko fa def mën nañoo négocier extra extra. Bu dee yoonu murid dafa am ay mabaadi. Première mabaadi ba mooy al ilm, principe. Premier principe yoonu murid mooy al ilm wal ibada wal amal wal xidma al adab wal mubayaa. Juróom-benn yii ñooy principe yoonu murid. Yoonu murid ci juróom-benn yi la tënkoo.
Kon nga xam ne benn mënu cee dem kon bàyyi morom.
Bàyyi morom. Léegi nag li njëkk mooy xam-xam. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, neewoon na al ilmu wal amalu jawharaani. Bu fekkee temps bi rek war naa koo kiyaat, nga wax ma rek. Al ilmu wal amalu jawharaani li gayri daarayni yajlubaani, mais wa asraful aslayni ilmun, wa asraful aslayni ilmun xudima. Léegi mu teg si lu am solo, andi la nas. Kii def baxs nag mooy dem gës si nas boobu, kama ata bihi xadisun xat sama. Te xadis boobu mooy taarifuuni xabla an taabudun, taarifuuni xabla. Kon xam-xam avant ngay jëfe xam-xam bi. Kon léegi dèjà yoonu murid ki ciy dugg, avant muy amub sëriñ, avant muy jébbalu, daa war a wuti xam-xam. Sëñ Tuubaa moo ko bu amee xam-xam ba pare ci lay mën a xoolee sëriñ si nag. Sëriñ bi, sëriñ yi Sëñ Tuubaa jàngaloon ci Masaalikul Jinaan, mu dem xool sëriñ si ñii xuuxalaat ak ñi nanga ma naa yooyu yëpp mu xam ko. Bu ko defee mën a segg, mën a xam kan lay jox boppam, parce que bu xasee joxe boppam reculer dootul amat. Kon pour nga joxe sa bopp faaw nga segg. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik, doo gis lu kurtumbalu rek nga jàpp ni xaalis la wala miskit la. Déedéet, faaw da ngay settantal. Settantal boobu nag lan moo koy mën a maye? Xam-xam moo lay mën a may settantal boobu. Moo tax kon ci mabaadi yooyu sëñ bi, comme ma anticipé sa laaj rek, kon dina ci dem. Sëñ bi bind na ci, am na leneen lu mu bind lu mel ni taw nuñ koy waxee, grammaire. Sëñ bi bind na ci grammaire, bind na ci, waaye li ëpp ci li mu bind nag moom, li ëpp ci li mu bind moom xam-xam yii la, ñetti xeeti xam-xam yii la bind, mooy xam-xam bi ñuy jàngal. Xasida yii ak lii wuute wut. Loolu xam naa bu ñu temps bi mayee incha allah sëñ Mor dina ci ñëw. Kon loolu introduction la woon rek, ma def benn démarche boo xamee ni foofu laay wàccee suñu kàddu incha allah, di la delloowaat kii bi rek ba kii bi ñëwaat ci ñun. Wasalaamaaleykum ci premier kii bi incha allah.
Jërëjëf Serigne Saliou Fall, mu mel ni liñ doon soxla génne nga ko bu baax a baax, muy Serigne bi ci yan xeeti xam-xam la bind. Waaye tamit ñu ñëw ci suñu oustaz, suñu nga xam ne ñoo bokk fii ñuy nag yëngatoo, muy la chaîne des valeurs VFtv, di ziyaare wala soxna Nday Xaar bu baax a baax a baax. Oustaz, nga ñëw ci li ñaari sang yi wax, nga defal ma ci am ñàngat.
Waaye tamit boo paree nga ñëwal ma ci nag ci wàllu pédagogie, sëñ bi nañ la daan jàngale, ndax ñun mën nañ ne dañuy jàngal ay gone, waaye sëriñ bi daa mel ne ay mag yoo xamee ne jàng nañ kaamil ba jekku ko, jàng nañ alxuraan ba jekku ko, mokkal ko lool, ak ñoo xamee ne jàng nañ xeetu xam-xam yi ba jekku ko, ñoom la sëñ Touba daan jàngalaat. Kon ma bëgg nga ban pédagogie la sëñ bi daan employé foofu di fa jàngale.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur u VF TV, di nuyu PDG beeg DG bi ak mboolem ñi ñuy topp ñëpp, ñu ngi leen di jaare bu baax a baax. Bëgg nañ ci plateau bu riche bi, ma bokk kook samay sëriñ, ñoom samay sëriñ lañ. Sëñ daan dafa baax naan dama ko jàngal, man dafa ma doon dimbali rek, ndax man sëriñ Sëñ Tuubaa mënuma koo jàngal.
Yaa ngi jàngal.
Xëy na nag yor naa ko, waaye dafa ma doon dimbali. Sëñ Saliou, macha Allah. Daanaka bu fekkoon ni ab dissertation la, dañuy nekk ci di synthèse, mooy di jéem a tëj. Sëñ bi dégg naa mu naan damay introduire, mais defe naa ni introduire na, développé na. Dissertation bu amee introduction, développement, synthèse bi moo ci. Ñi ngi sant bu baax. Laaj nga laaj bu am solo ci pédagogie Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa dafa am ci boo demee ci ñuy jàngale lu ñuy wax psychopédagogie, mooy da ngay xam nit d'abord door koo jàng. Soxna si, maa ngi lay nuyu, sama sëriñ jàngalekat la, xam na li may wax, soxna Penda Cissé di doomi sëriñ Mor Mbaye Cissé, ñu ngi koy ziare bu baax. Dafa am lu ñuy wax psychopédagogie, ku jaar ci fi ñuy tàggate jàngalekat yi danañ la ko jàngal, mooy xam nit bala nga ko jàngal. Sëñ Tuubaa Yàlla da ko dimbali bi mu ñëwee, mu mel ne ku yor benn caméra filmer àddina ñëpp, ba domaine bu ne réussite na ci, boo xamante ni laata mu koy installé ci njabootam moo ko njëkk a essayé ci bopp. Moom dafa rafet ragal defet ba lu musa jéem a yanu laal na ko ba xam ne dana ko attan, mu door ko yanu, ndax bugg koo yëkkati ne lii de attanu ma. Moom bala mu koo teg ci boppam dana ko yëkkati ba xam ne dana ko attan, mu door ko teg ci boppam, dem ak moom nag ba fañ ko soxla, mooy ku ragal defet. Ndax lii lépp victoire moo ko indi. Su ko wóoroon ni bu demoon ci géej gi dana essuyer, du dem, waaye xamoon na ni bu demee dana dem te dana réussir, dana dellusi, dana am victoire ci domaine yëpp nag. Lii dafa gën a feeñ rek ndax da cee sant lu, mais domaine boo jël rek am na ca bu doon note 100%. Sëñ bi tudd na ko, sëñ dan tudd na ko, mooy domaine yëpp la sëriñ bi jàngale, ndax moom jàngalekat la woon. Moo njëkk a wuutu baayam ci daara ji. Baayam sëñ daara la woon, mais moo ñëw ci biir daara ji ni muy enseigner tegu ci yoon, mu jàng xam-xamu nit am xel xale yi, ndax xale bu nekk xam nga ko mën a jàngale, xale bu nekk xam na ko mën a jàngale. École boo dem soo laajee élèves yi, professeur danaan ñun di diwa ñu gënal, mbaa jàngalim diw de leer na ci man, mbaa jàngalim diw neex na. Loolu dem na ba xale boo gis ñaare mu nul ci ab matière, la koy waral dafa bëggut jàngalekat. Nit soo ko bëggut, matière am du la neex. Waaw, li may wax waxi jàngalekat la. Nit boo ko bëggut, matière am du la neex, ndax moo la dul neex moom. Sëñ Tuubaa nag dafa fexe ba nit ñi bëgg ko, mu jox leen xam-xam. Waaw, bi mu nekkee ci daara baayam, baayam di jàngale, mais dem na ba xale yi di rocc ko di ñëw ci moom te wowut kenn. Baayam daal di ko seetlu ne ko kon faral jël xale yi Ahmadou Sall, boobu Ahmadou Sall la tuddoon, mu jël leen. Ahmadou Bamba Sall la tuddoon, mu jël leen di leen jàngale ba ni baayam nelawe, mu daal di continuer enseignement boobu. Boobu nag moo doonoon li ñu xam rek, bind ci feuille, bind ci aliwa. Mais mu dem ba ci yàgg nag, mu daal di am nag li ñuy wax alqatiatul manhajiya, te mooy war a changer système éducatif. Xëy xëy rek Yàlla wax yonent bi ne ko na changer ni muy jàngale. Léegi na jàngale ci wàllu spiritualité, mooy éducation spirituelle, def nit ki ci marale ko ak boroomam. Ndax gis nañ ku jàng lii mën nga ko jàng ba noppi terewul ngay sàcc. Sëñ bi wax na ko, terewul ngay naan sàngara, terewul ngay sàcc. Jàng ba noppi matière bu ñëwee ñu mun a jàng na ko te terewul gën a bon ñëpp. Ñu ne kon njàng yi des na, njàng yi des na di kii matière bu ñu wax mu ne jàng na ko de, jàng na mat, ñu ne ah moom koy jàng na PC, jàng na histoire géographie, jàng na matière yëpp, jàng na jurisprudence, jàng na grammaire, lu ne jàng na ko. Matière boo jël jàng na ko ba noppi doy waar, kenn bëggut a bokk ak moom lekk, kenn bëggut a bokk ak moom naan, loo ko dénk mu réeral ko, day def lépp lu bon. Mais ana njàng mooma? Ñu ni Yàlla nag ne yonent ne Sëñ Tuubaa changel kon méthode, Méthodologie changé ko, ndax ñi fi nekkoon seenum njàng gisuma ci résultat man Yàlla.
Waaw, kon booba al ilmu wal amal amutoon, maanaam jàng ak jëfe amutoon.
Xëy na amoon na, mais jëfe moom naka jekk mi ngi fi, ndax ku jàng rek jëfe, mais ndax li ngay jàng d'abord da nga ci mën a jëf-jëf ju baax. Ndax soo yemee ci jàngale ci kaw rek te yaruñu li war a jëf-jëf ju baax, nga jàngale ci kaw rek, terewut ngay def safaan. Kii mën nay jàngal ñëpp, mën a jàngale lool, te terewut bu jógee ci classe wala bu jógee ci daara ji dem defi lu bon. Léegi lan mooy tax du defi lu bon? Meneen njàng moo xam ne lu ñuy def ci moom la, lu bokkut ak lu ñuy bind ci tableau. Déjà njàng mi tax nit ki bu nekkee moom dong baax, duñ ko bind ci tableau. Waaw, dégg nga li ma lii tax nit ki bu nekkee mu wéet, mu wétaliku, mu baax, conscience am du jël lu moomut, du wax lu naka su du noona, du def lu mu wërta def. Loolu jàng ci téere du ko maye. Xoolal état bi, ñi ëpp ci ñu bari xam-xam ñi ngi détourné alal réew. Xam nga lu ko waral? Dañoo jàngul li Sëñ Tuubaa ne ku ko jàng da ngay moom sa bakkan. Nit ki li fekk jàngagul lu tax mu moom bakkanam, njàngam des. Moo tax bi mu fekkee bàyyam di jàngale ci bind ak ci àlliwa ak ci xale, waaye ñeene ñun daal dañuy dem, am ci ñu baree bari ñu dem. Sëñ Mouhamadul Amin Diop dani fa zahaba jullu wa baxiyal xullu. Ah, li ëpp dem nañ, ñu néew des fa. Ña fa des nag ñooy ñi nga xamante ne fu dara nekk tey ñoo ko fa am. Ndax nañ leen dem ma defar leen bokkut ak nañ leen dem ma jàngal leen. Nit ki mën nañ ko jàngal ba noppi mu dàq sàcc ñëpp, ba noppi boo ko waxee mu indi la aayay sàcc dina ci Alxuraan, daan la xam naa ni kay wa saariqatu wa saariqa faqat, ba noppi dàq sàcc yëpp. Nit ki mën nañ ko def jàngal ba noppi mu dàq naan sàngara ñëpp, te naan pourtant suñ borom tere na ko ijtanibu kasiiran mi xaw ma nangam xaw ma lan. Mais gis nga buñ defaree soru dootoo defati lool. Kon ndekete defar yëpp defar roo ci gën, te ndekete mboolem lu ñuy def ci nit, defar nit moo gën jàngal. Soo ko jàngalee baax na, mais boo defaree ruwam moo gën. Ñaari nag toujours ñooy ànd. Dem na ba ci tubaab bi ay moment ministère de l'enseignement lañ daan wax. Enseignement mooy di jàngal nit ki di ko sol rek, di sol rek, xale bi di toujours di déceptionné rek. Ñu dem ba ci yàgg ñu ne mais du ngeen changé système bi di wax ministère de l'éducation, nañ leen di jéem a yar ko, ñu tàmbali ndax mais ba tey yar ba des na ci ñoom, ndax bari na ci ñuy jàngale ñu yaruwut, te nit ki bu yaruwut mënut a yare.
Kon saa su ne al ilmu wal adab ñooy ànd.
Ñooy ànd.
Ñooy ànd.
Muy xam Très bien, xam-xam ak yar, ñoom ñaar ñooñu nag boo ci dee bàyyi benn, boo demee ba di ci bàyyi benn, bàyyil xam-xam.
te dem tàqale ko.
Yar ak xam-xam suñu mënee ànd dem moo gën, ndax bu fekkee ne da ngaa yarutoo moo xam-xam, dañ lay exploiter. Franchement, boo yaroo loolu te moo xam-xam, dañ lay jëfandikoo rek. Marchandise borom barke ngay doon, dañ lay exploiter rek, di la lekk ci ba nga set. Boo boolee nag am xam-xam yaru, ku la exploiter da laa neex, waaye xam nga ko. Mooy la sëñ Fallou doon wax naan man bala maa kontaan ñu may nax tama xam ni ñu ngi may nax, ñu may nax tama xam ni ñu ngi may nax. Waaw, daal di tey nekk ci biir. Kon yii li ñu tënk am na solo trop, mais sëñ Tuubaa psychologue la woon, pédagogue la woon. Xam tam ni ñuy jàngale gone mooy pédagogie, xam ni ñuy jàngale mag mooy andragogie. Noonu la de. Ah, mag bu ñëwee doon koo xamante ne âge yi daa bari lool ba magee, au lieu que mu ne ko kay jël aliou teg ci sa kaw, non, danaan déedéet, kii boo jëlee aliou teg sa kaw da nga yàq taam, yàq sa temps, ndax du la dégg. Di ko defal ay points yu ndaw, point bu nekk mu wax ko ca lu am solo, mu jàpp ne ko demal ca kër gi. Bu subaa mu ñëwaat mu jox ko, mu ne ko demal ca kër gi. Gis nga bu pratique jotee, moo xale bi ñu doon enseigner ñoo yem, ndax yëf yi du théorie rek, pratique la. Noonu la ma ne woon. Su fekkee ne xale bi daa ñëw nag, mu gis ni xale bi ba léegi mën na jàng, mu yóbbu ko mu dem jàng. Noonu la daan yare, noonu la daan jàngale. Kon ku xamul nit la d'abord, doora nag di la jàngal. Ndax nit ki boo ko xamul mënoo ko jàngal. Nit ki force nga xam ko psychologiquement door ko mën a jàng. Lu ko mooy rek doo dem. Moom nag Yàlla dimbali woon na ko domaine bi yëpp, xamoon na ko. Booy taxaw rek mooy xam fu mu la war a jëmale. Soo ñëwee booy taxaw mu xam ni kii dafa rëy, mu fexe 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 ba toroxal ko. Bu ma nee toroxal ko mooy fexe ba mu doon ko woyofal ko laa bëgg a wax, woyofal ko laa bëgg a wax. Su doonee koo xam daa tàyyeel, mu fexe ba di ko liggéeyloo. Bu dee koo xamante ni nelaw rek, mu fexe ba di la nekkloo ci loo xam ne doo tala nelaw. Yooyu yëpp ay sem la, ay façon yarin la woon yoo xam ne daana ko yare ba alhamdulilah rabbil alamin. Domaine yëpp tam bind na ci, sëñ bi wax na ko. Dem na ba bind ci PC, physique chimique, bind na ci physique chimie, mais ñu bari dañ ko xam ndax day jël benn téere rek bind ci tuuti bàyyi, ndax moom matière yooyu ñoru. Waaye pour xamal leneen, man jàng naa ko sama daaree bàyyi, li ci des Yàlla xamal na ma ko, lu ci ne bind na ci.
SVT bind na ci. Lépp lu ñuy jàngale université wala nit di ko man ba géeju ci, Sëñ Tuubaa jàngale. Ba ci science politique, Sëñ Tuubaa bind na ci.
SVT mooy lan? Ulum?
Moom mooy ulumu tabiiya, ulumu tabiiya. Lépp lu ñuy jàngale tey université wala ñu koy jàngale ci moyen wala collège yi wala lycée yi, sëriñ bi bind na ca bind koo xam ne yenn yi da koy def ay téere, yenn yi mu laal ci tuuti rek daal di bàyyi, ndax yooyu xam-xam ñoru ko. Moom xam-xam bi ko ñor mooy xam-xam buy tax nit ki xam dara ci Yàlla ba noppi di ko jaam ba noppi yaru. Waaye pour xam le ni fii ba géej la, te géej lépp ngi ci, lu ci ne laal na ca rek bàyyi. Domaine yëpp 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 la. Bind na ci rhétorique, xam-xamu balaaxa, grammaire moom bind na ci moom, macha Allah. Waaw, lépp. Làkku arab nag moom da ci bind ba sonn, ba wax ni man bu fekkoon arab daa day puso bu réer ci biir géej, maa ko nocc teg ko ci sama loxo. Man ko lool, man ko torop sax, moom ni nga ko mënee mar détail. Ba noppi tam daan incarné ku gëmoon, ku daan dox ci wàllu négritude la, mooy gëmul woon moom nit ku ñuul. Sëñ bi tudd na ko. Moom daraan imposer boppam. Noonu mu daan imposer boppam nag, daa fexoon mu am ay outils, ndax bu fekkee ne da ngay ñëw di imposer bopp te amoo xam-xam, amoo xam, amoo yar, soo demee da ngay daanu. Mais daa fexoon ba am ay jumtukaay ba bu imposer jot boppam jotee mu imposer. Ndax man yii nit ñi gëm-gëmuma ko, ay kii naar la moo war a am xam-xam, kii tubaab la moo war a xam am xam-xam, kii naar la moom moo war a ragal Yàlla, kii naar la moo war a dégg làkku arab. Man néewuma foofa. Man dama gëm ni lu baax Yàlla joxu ko naar bàyyi tubaab, Yàlla joxu ko ab tubaab bàyyi nit ku ñuul. Xam-xam tam noonu. Buñ defee ne ni sunu karaw yi gàtt ni la suñ xel war a gàtt, déedéet. Ki leen bind moo ñu bind, te xel mel na la bind ci bind moo am solo. Kon moom képp ku doon nit ku ñuul war nga ko roy ci ni mu imposé woon boppam ba feeñ, te kenn feeñalu ko, am moo feeñal boppam. Li gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa kenn néewu ko kaay feeñ, mooy mbëkkante rek, di mbëkkante ba feeñ. Wasalaam.
Ah, jërëjëf Oustaz, leeral bi am na solo. Mu mel ni kon xam nañ ci Sëñ Tuubaa ak xam-xam, xam nañ ne Sëñ Tuubaa tamit bind na yenn mbootu xam-xam yi. Diine nag moom da koo jeexal, géej mbaamu laal la ci, kenn mënu ko cee tànk ba mu jeex. Kon ma jox soxna Juma bu fekkee am na question bu mu laaj Oustaz wala sëñ Saali wala sëñ Mouhamadan. Waaw, soxna Juma, bismillah.
Hawzanillahu mina sheytaani wa haadali manafi alawtaani. Jërëjëfatee Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Di ziar suñu sang yu baax yi fi toog, suñu Mahmadan Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax maal di tuub tamit toogaay kaw gi. Di ziar tamit Serigne Saliou Ba, Oustaz Mor. Waaw, Soxna Jaara, muy mel ni ñoom tënk nañ lépp. Waaw, ndaxte boo xoolee xam-xam mooy lépp, ndax nit ki boo amul xam-xam munoo def lenn. Te bu ñu xoolee ñun, maanaam ñun murit dañoo am sens bi ñu amee Serigne Touba, ndax mën nañ ne Serigne Touba mooy xam-xam. Ndaxte nit ki boo tënkoo ci li nga xamante ne nii moom la Serigne bi jàngale, muy ci wàllum bindam, yaa ngi naan sànq bind na, bind na ci lépp. Serigne Touba boo xoolee xasida yi, boo gëstoo ci xasida yi bu baax, muy wàllum santé ni ko Oustaz Mor waxee, wàllum santé, wàllum histoire, géographie et tout, muy lépp la nga xamante ne Serigne bi bind na ci ngir jàngale. Waaye tamit li ci ëpp importance mooy tarbiyo gi nga xamante ne ni moo lay permettre yow xam-xam googu yow nga xam naka nga koy employé.
Boole yar ak jàng.
Muy yar gi, voilà. Nit ki boo amee xam-xam ba noppi ñuy tarbiya la ba nga xamante ne ni xam-xam googu yow di nga xam naka nga koy doxalee. Buñ xoolee jamono fi mu toll, modernisation bi fi nekk ak li nga xamante ni moom la ñu nasaraan gi andil ñun, gaa ay nit ñu ñuul lañ, dëgg la, waaye tamit tubaab dañ naan tubaab lim def dara baaxul, alors que tel n'est pas le cas. Tubaab bien vrai que defar na lu baax, waaye tamit defar na lu bon. Muy xam-xam yi nga xam ne ñoom am nañ ko, am na la nga xam ne moo ca baax. Léegi ñun ñi nga xamante ni nit ñun ñooy xam ci maanaam modernisation bi laay waxee, ñun ñi nga xamante ni ñooy jéem a xam, ñun nañ téye ñun li ñuy yor ba noppi. Xam nañ ne carrément lii day li gën, waaye ñoom tamit la gën ca ñoom ñu jël ko téye def ko accessoire te bañ ko def Voilà, ci boo téye sa boo yore xamee yaay kan, maanaam kenn mënu laa xoqatal wala kenn mënu laa def la nga xamante ni nii da lay yëngal.
suñuy valeur daal.
Léegi ñoom la nga xamante ni mooy la baax ca ñoom, ñun nañ ko jël def ko accessoire. Ci buñ Sénégal buñ bëggoon noppal, li may wax à chaque fois rek sama camarade yi may àndal, ñun maanaam ñun ñoo sonal suñu bopp, ñun waa Sénégal ñoo sonal suñu bopp. Parce que bu fekkee da nga bëgg a jël la nga xamante ne ñële Yàlla suñu borom loolu leen jagleel, am ña nga xamante ne gëm nañ ci Yàlla, am ña nga xamante ne gëmuñ ci Yàlla, nga bëgg a jël ñooña la ñuy dundee, yow nga bëgg a jël def ko sa mode de vie, da ngay sonal sa bopp.
Da ngay sonn.
Li ñuy dimbale mooy ñun li nga xamante ne moom lañ am, muy sang yu baax yi fi nekkoon, ñoom El Hadj Malick Sy, ñoom ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul ak ñeneen ak ñeneen, bind nañ bàyyi fi, wax nañ tamit li ñëpp dégg. Waaye nit ki li ñuy wax rek, les paroles s'en vont mais les écritures demeurent. Muy bind gi nga xamante ne moom lañ fi bind bàyyi, ñu jël ko Gëstu ko ba xam moom mooy lan. Waaye bu fekkee da nga nekk nga xamante ne da ngaa gëstu ba xam. Toog bu fekkee da nga ne comme li ñuy wax rek, maanaam yoonu murit tarbiya la. Ñun buñ tarbiya ba noppi, am nañ Serigne Touba, am nañ Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne mooy yoon bi. Ñu ciy ziaraat Serigne Saliou bu baax. Waaw, muy mel ni comme jotaay gi mu demee nii rek, Serigne Touba Cheikh Ibrahima la. Boo jàngee xam-xam gi ba noppi, roy ci Maam Cheikh Ibrahima Fall naka la daan doxale, muy ka nga xam ne dafa fees dell ak xam-xam, muy la nga xamante ni ça va te permettre yow mi nga xamante ne yaay ndaw di gëstu, dina la jox la nga xamante c'est une mode de vie wala c'est une manière bi nga xamante ni ça va te permettre yow ak ñi nga xamante ni ñoom nga nekk, parce que jamono ji ñu toll ku ne ak sa mode de vie la. Àdduna bi dafa yàqu. Sénégal am na ñi nga xamante ne jël nañ la nga xam mooy mbirum nasaraan, comme ni ma ko waxee sànq, def ko seen mode de vie alors que méngoowul ak seen dund. Waaye ñun nañ am fullaay ga nga xamante ne nii li nga xamante ne moom lañ suñu borom jagleel, muy ay jullit lañu, wàllu l'islam, ñu téye ko amee ba noppi doogaa jublu ci li nga xamante ne mooy leneen. Kon bu ko defee mooy ñëw ci mooy wax ak oustaz, maanaam ci wax yaakaaroon ni il est temps tey ñu inculqué ko ci maanaam boppu ndaw yi, du yem ci daara yi donc, parce que yaakaar nañ ne koo wax mu ne la daara yi la ñuy jàng xasida, te du daara yëpp sax ñoo koy jàngale. Yow yaakaaroon ni loolu il est temps que ñu tasaare ko ci école yi ndaw ndawaan yi ba nga xamante ni xale yi dinañ am base bu buñ màggee ñu mën a xam naka lañ dundee. Parce que boo xoolee da ngay nekk ndaw, jaar jardin, jóge jardin dem primaire, jóge primaire dem lycée, dem université, maanaam foofu doo fa am temps bi nga xamante ne moo lay permettre nga dem daara ngir gëstu sa diine, wala nga dem daara ngir ak ut xam-xam gi nga xamante ne moo lay permettre yow nga am base. Yaakaaroon ni jot na tey ñu jël loolu tasaare ko ci école yi ba nga xamante ni dina permettre xale yi ñu am base.
Waaw, jërëjëf Juma. Loolu ci lii ci la bokk. Li ngay wax ni lii nii ñuy def ci la bokk. Est-ce que nangu lii yi ñuy def nii bu ñu ko bàyyiwul ci la bokk? Bokk yëpp itam war nañoo sant Serigne Saliou, ndax bi mu ñëwee fexe ne ba jëlaat ndaw ñi def ci ñoom loo xamante ni rafet na njort ci ni du dañaat ci ñoom, te mooy lii ay cant ak daayira yu bari amoon na fi démb ak bërki démb, waaye li ci Serigne Saliou liggéey macha Allah, te loolu ba tey mi ngi. Xoolal léegi école yi ni ñu leen mayee ak ni ñu leen joxee ndigal ñuy cant ci biir école yi, amu fa woon. Ah, wala bu daayira amee cant musta am ci école. Tubaab bi it bi muy tabax école ci réew mi tam jàng fa alxuraan ak xasiida taxul woon mu jóg, dem nañ nag ba am fa accès. Kon li nga wax mi ngi ñëw. Xëy na nag ginnaaw ba ministère de l'éducation bi yor njàng mi am njàngam ma ngi koy balloo France, ñun ba tey dañ ñu ne am rek te bu ko sa loxo laal. Lii jóge ministère ñu di ko xaatim muy njàng mi ñu war a jàng ci ndax primaire la, ndax moyen secondaire la, ba ci université, ma ngay jóge France. Te France moom coow li dañoo bàyyi nii rek ci kaw, waaye bàyyi wuñ ci biir. Ñoo ñuy digal, ñoo ñuy tere, ñoo moom suñuy bët. Kon fa ko neex ngay xool. Kon lii ñuy jot a dugal sax ci sàcc di jël njàngam diine mii di ko dugal ci biir école yi sax yàggut. Bu njëkk làkk wi rek lañ doon jàng, làkk wi arab bi rek lañ doon jàng. Ñu gis ne amul benn njariñ, ñu dugal ci diine ji, te ba tey diine ji ñorut gone yi, ñorut gone yi, daanaka dañ cee nekk. Nga gis ni loolu du yomb ci wet, donte nag jamono mën na koo indi, ndax ku dem ba bëgg gis ni sa doom bëgg naa yaru, nga bàyyi ko ci école ba sonn yaruwut, da nga changé feneen. Te nag lu mën a xew, way juri li ñu bëgg mooy seen doom yaru. Fu mu mën a yaroo nag, donte dañuy fay chaque année wala chaque mois 1 million yi, jaral na leen, ndax yar mooy lépp. Yar ku ko am ci sa doom am nga lépp. Soo jëlee sa doom nag yóbbu ci école nasaraan beeg foo ko mën a yóbbu te amoo ci yar, bis dana jot nga jële ko, ndax ay diplôme ak lépp yara ko gën. Soo xasee am yar rek am nga diplôme bu kawe kawe kawe, ndax foo dem man faa jariñoo, man faa jariñ. Kon du yomb ci ñu jël xasida sëñ bi dugal ci biir à 100 % boole ko ci programme bi, waaye diine ji dugg na te sëñ bi diine rek la incarné. Kon
Comme que loolu yombut, li ngay jëli sa doom mu am 3 ans wala 4 ans nga yóbbu ko jardin, moment boobu mënu nga ko dugal daara ba mu am xam-xam gi, parce que mën nga def ba 13 ans nga def CI, loolu mën na nekk.
Waaw.
Mais moment boobu noonu ngay def 4 ans à 5 ans ci jardin d'enfants, yaakaaroon ne mënoon na ko yóbbu daara ba am xam-xam.
Waaw, xam nga loolu tam juma problème mu choix la. Fii tam ñaari nit ñoo fi nekk ak ñaari école, bii day jàngale diine, bii di jàngale nasaraan. Kenn ku ci nekk am nga liberté yóbbu sa doom fu la soob. Yow mii wóor na ma ne yow bu la Yàlla joxee doom ca daara ja nga ko yóbbu, ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu rek moo ci am solo. Ginnaaw boobu kenn du forcer kenn say sa doom nga yóbbu ko ci daara ja, kenn du forcer kenn sa doom nga yóbbu ko ci école, mais xam nga lu fa lu baax nekk, xam nga fa ab yar nekk. Yow ak keneen ak keneen, bu leen Yàlla joxee bant, ñoom ca daara ja la ñuy yóbbu, ndax dañoo bëgg seen doom yaru. Li ci des lépp nag wërsëg la. Ay ami kër ak ami oto, am jëkkër ak am jabar ak am doom ak lépp wërsëg la, wax ne bi nga am nekkee ci sa biiru yaay ba am fa 120 jours di 4 weer, Yàlla programme ne li nga war a am.
Waaye amaa dem jàngi nag ak yaru, yooyu du wërsëg yu ñuy installé ci nit, yooyu ñuy def ci nit la. Kon dana mës a ñëw, nañu ñaan rek yàgg fi. Te nag lii ñuy def buñ ko xeeb, gis nga communication bii ñuy def buñ ko xeeb, lu mu néew néew rek dana am kuñ ciy jéem a conscientiser mu jógee ci ab safaan ñëw ci dëkk. Yàlla baax na, na ñoom sëñ dan di ñaan rek ak ñoom sëñ Saliou ak ñoom soxna Penda, bu ñuy ñaan rek yëf yi dana ñëw, macha Allah.
Njàngaleem sax Serigne Touba moom day dem ba nekk ci loo xamee ne koo xamee ne nasaraan kese la, fa la juddoo, fa la yaroo, ñu ñëw Serigne Touba di ko jàngaloo ay xasida, di ko defloo. Kon sax même bu jàngee tubaab it, bu ñëwee ci Serigne bi moom, bu ñëwee ci Bamba ji rek xam ne ñëw na ci dëgg. Ndax am na ñoo xamee ne duñu ay sénégalais te ñooñu gën a xam ñun ñi nga xamee ne Sénégal lañ dëkk Serigne Touba. Kon Serigne Touba moom, li nga ko waxee woon sànq rek, mbindam mi nañ ci delluwaat, ndax moom moo waxoon ne kiraamatu xattu yat bi mooy sama mbind mi, mooy sama kiraama. Kon kooku moom kii, waaye nag damaa bëgg ñu ñëw ci mbind mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد. صلى إلهي بالمناجات وأبدا نخنا بأنات. صلى إلهي بالمناجات وأبدا نخنا بأنات. دل علي العلماء والأولياء ما لا يسأل والأولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. عدي يدي مجل.
Mooy nuyu Diourbel gépp, population Diourbel gépp, di nuyu waa WIF TV yëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ku ci mel ni sëñ Babacar Sarr, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu soxna yu baax yi. Man la Omar Gningue, responsable jeune Ibra Mbacké Tine, teewal ko fii nii waaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, maa ngi julli ci Yonent bi, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu sunu kilifa gi ñu fekk fii muy Sarr, vraiment di nuyu soxna yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal fii ak Omar ñi ngi ñu ma àndal, ñu nekk derrière Ibrahima Mbacké Tine. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen ñaanal safaru jàmm.
Ah, ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax. Ñu xam ne tonton Ibra Mbacké Tine moom la ñu parrainé bis bi muy safar gi, ñu gis ko ngir am taalibeem, ñu gis ko ngir lu baax lu muy def ci dëkk bi. Ñu doon la laaj kan mooy Ibra Mbacké.
Mbacké Tine dinañ sawar tontu, parce que Ibra Mbacké Tine yaakaar naa ku ko déggul tamit, ku ko xamul tamit dégg nga ko. Ibra Mbacké Tine benn Baay Faal la, benn nit bu oyof, bu oyof toll sax, di koo xamante ne ni doomu Jurbel la, Jurbel rek ñor. Non, moom politique am moom day yëngatu ci lépp social, rawatina nag social, nit ku social la, ndax moom du tàngam lu kenn, léppam social la. Ibra Mbacké Tine moom ku ko xam ci social rek nga ko xam.
Ah, ñu koy jaajëfal bu baax muy Ibra Mbacké Tine di responsable politique, mu nekk nit ku baax ku Yàlla baaxal, ñu parrainé ko bis bi. Jaajëfal naa la bu baax. Ñu ñëw ci moom, ma jox la nga dalal tonton Babacar Sarr.
Waaw, mu ñu am contentement rek ak mbégte mu yaatu dalal so ki nga xamante ne moo di tonton Babacar Sarr mi nga xamante ne nii, comme ni ma ko waxee sànq rek, moo yor communication wu district sanitaire bu Diourbel. Tonton Babacar, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi lay seetaan.
Jërëjëf soxna Juma Diagne, ñu ngi lay nuyu yooyu, di lay ziar bu baax, di rafetlu maanaam invitation bi, Di nuyu soxna May Sow mi nga xam ne wax dëgg Yàlla c'est pas la première fois ñu di ko gis, waaye nuyu sëñ Omar Ñing mi ak Joom mi mu àndal, nga xam dañu fi teewal Ibra Mbacke. Ibra Mbacke ñu xam ko aussi muy nit koo xam ne nitu Njaareem la, yàgg nañ ko xam ci Njaareem, di def lu baax aussi, vraiment xam nañ ko ci wàllu googu, di yëngatu ci sa wàllu lépp daal. Bon, tey nag dañ fi ñëw teewal fi ki nga xam ne mooy médecin chef du district, docteur Moussa Ndiaye, nga xam ne nii ki fi waroon ñëw mooy EPS bi, li ñuy wax éducation pour la santé, mais man maa yor lépp luy tasal seen xibaar ci rajo yi ci dispensaire u Njaareem ak région médicale. Di sant di gërëm bu baax waa VF TV à travers sunu benn jarbaat ñu di ko xam ci muy jiite lii, nga xam ne ni wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko gërëm moom it ci lii mu taxaw création lii aussi ci yokk Njaareem la bokk, ñuy am communication fu ñuy jàllale suñuy xibaar te ci wér-gu-yaram, maanaam jàllale xibaar da ci am solo, ndax ci la ni mën a waxee ak nit ñi nga xam ñu ngi ñuy dégg wala déggu jotu nunu te mën na jëw ci ñun suñu tànk mënu fa yegg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf tonton Babacar. Kon ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moo di 18 safar di Màggal Touba, te ku ne district sanitaire wax ci wàllum santé. District sanitaire bu Diourbel ñoom naka lañ taxawoo ci waajtaay màggal gi?
Waaw, jërëjëf. Comme ni ko waxee rek, sant ki nga xam ne ni mooy sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Muntaxa Mbàkke, te ñaanal sëñ Sidi Maxtaar Yàlla suñu borom yokki leeram, tasu ci barkeem. Waaye sëñ Muntaxa suñu borom yàggal taxawaayam lool ci suñu kanam, ba naal yi mu naal fas yéene ko liggéeyal sëñ bi mu def ko, yeggale ko ba naalaat yeneen, ñu ànd ceeg moom ñun ñëpp taalibe yëpp nag. Di ñaan aussi te màggal gii ñu jëm Yàlla na ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ku ne xam na ne màggal daana am ay yëngu-yëngu, kër docteur di ci taxaw, waaye bii dafa rawati ndax dafa am leen lu mu àndal muy mbas mi ci ne. Waaye mbas mi ñun dañ cee gis loo xam ne nii waa kër docteur lu nu soxal lu am solo, muy ndigal li ñu jógee jot ci sëñ bi. Sëñ bi def na ñu gis, wax na ñu dégg, sol na masque ñu gis, wax na ñu sol ko, dégg xam ne ndigal li. Donc ñun dafa yombal waa kër docteur loolu ba telle sorte que maanaam liñ daan def dana am ay poste avancé, dana am poste santé yoo nga xam ñu ngi ci dëkk bi aju ci dispensaire bi, di nga xam ne danañ leen jox ay dispositions yoo xam ne nii lépp lu nekk ci màggal gi, ñetti fan, benn fan bi jiitu ak fan bi ak bi ci tegu, lu ci waay am ci jàngoro boo ñëwee dana la faj. Loolu dañ ko daan def lu jiitu lii, waaye ren ci Covid bi daf cee am nag li nga xam ne nii moo ci am lu bees, ndax Institut Pasteur ku ne xam ne ne Dakar la ne woon wala Touba bi ko affaire bi sa tàmbalee. Waaye léegi nag suñu borom dimbale nañu ba fi ñu toll nii maanaam danañ fexe ba loolu ñu waxoon ñuy ay test rapide ñu di ko def ci màggal gi. Loolu bokk ñu disposition yi ñu jël, fexe ba bépp poste boo nga xam ñu ngi traversé route nationale bi, rawatina jege fu ñuy jaare, ku fa ñëwit aussi dana la taxaw. Loolu aussi am na beneen création bu bees boo xam dañ ciy nuyu sant ci bu baax médecin chef régional bi, ñu di ko wax docteur Mamadou Dieng, ndax moom aussi fexe na ba fii ci dispensaire Sidi Guissé test rapide yooyu ñuy wax ci bis bu ñëwee ku fi ñëw dana la ko xoolal. Ba pare def nañ beneen yaatal bu ñu yaatal ci hôpital Diourbel. Léegi dañ fay def benn centre de traitement, c'est-à-dire bu njëkk Touba rek lañ ko daan defee, Diourbel amuloon. Léegi Diourbel fi mu ne hôpital incha allahu rabbi defar nañ ko ba mu nekk sur place. Test yi aussi ku ñëw ci dispensaire bi, test rapide yi dana la ko defal ba nga xam ne ku am rek danañ xam ne am na. La ca des nag ñun ñooy ànd ak ñoom ci wàllu paj mi, ànd ci ak waa Touba, te service d'hygiène aussi taxaw na taxawaay boo xam bu am solo la, boo xam ñoom it pompe nan suur dëkk Touba yëpp ak fii di Njaareem, ba nga xam ne ni fépp fu ci jàngoro am rek Yàlla suñu borom bi mën noo dimbale ñu ànd ci ak chef de l'État comme ni mu ko defee moom it. Wax dëgg Yàlla ndax joxoon na ay instruction, jox ndawi service d'hygiène matériel bu mat sëkk pour fexe ba faagagal jàngoro ji. Ñun objectif bi daal mooy nan fexe ba képp kuy dem, xam naa ne distanciation yi ñuy wax maanaam sore bi xëy na peut-être du mën a am ci màggalu Touba, ndax ku ne xam na ne màggal moom kenn mës a dégg ñu ne màggalu daaw a dàq gu ren. Kon cela veut dire que mbooloo mi ñëwoon daaw dana ñëwaat ren, loolu moom c'est sûr, wala lu ko ëpp. Kon donc loolu nañ ci bàyyi xel. Li am solo ba ëpp solo daal mooy ñuy fexe ba takk masque yi, te takk masque yi ñun koy takkee ne aussi dafa am solo, parce que am na ñoo xam ne dañ koy def ci sikkim bi, am ñoo xam ne dañ ko wàcce complètement. Mais masque buñ koy takk dañ ne da ngay dem ba muur sa bakkan, wàcc sa gémmiñ ba nekk ci suufu sikkim bi. Loolu la ñuy takkee masque normal. Loolu nag da lay éviter loo maanaam nga wàllante wala ñu wàll la wala yow nga wàlle. Kon takk masque bi daal ak raxas bi ak distanciation yi bokk na ci li nga xam ne suñ sañoon fu nekk ñu defee ko fa, ci biir kër yi ak ci biti. Li ñu xaw a jaaxal nag mooy service d'ordre yi bu ñëwee ñoom gaa je sais que ne duñ ko def, du maanaam danañ takk masque li wër jumaa jeeg ziyaare yeeg yu demee noonu.
Te Njaareem dafa bokk ci ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee yenam bu rëy boobu mu yen woon liggéeyi ko ba ñëw fii la ko wàcce Njaareem. Bërëb bu ziyaare kaay nit ñi dana jógee Tuubaa di fi jaar comme dana jógee Dakar wala feneen di fi jaar di ziyaare si. Foofu aussi danañ fi taxawal ay taxawaay yoo xam ne ni lépp lu jëm ci raxasu, ndax jàngoro ji kat yemul ci rek sëqët mu dem, mais sa loxo bi bu ci nekkee boo jàppee ci bunt wala nga jàpp ci nit mu jàpp ci def ci loxo bu raxasuwul, loolu mën naa te raxasu moom dañ fee war a fekk nu wéyaloon ko lu yàgg yàgg yàgg. Loolu daal xam naa ne taxawu nañ ko ci poste santé bu Diourbel, ci district sanitaire du Mees bu Diourbel, ba nga xam ne nii lépp lu jëm ci jàngoro ji moom dañ ci ànd ak taw feexi sëñ bi, ndax sëñ bi joxe na ndigal ba kenn ku ne xam na ne ñett yi mooy takk masque, distanciation, raxas sa loxo, mais aussi fexe ba góorgóorlu képp koo xam ne ni yëg na boppam métti. Loolu lu am solo, xaw ma daa mën a jàll ci loolu wala déet.
Waaw, dinañ ci ñëw incha allah.
Voilà, donc kon ñu bàyyi ba ci
Waaye muy mel ni rek ni am na ñi nga xamante ne nii ñu ngi utiliser li nga xamante ne nii moo di masque yi nga xamante ni moom la tailleur yi di defar, muy consommation locale bi. Léegi yaakaar nga ni ñëpp dinañ am accessible ci masque yooyu, wala kër docteur dina fàggu masque ya nga xamante ne nii moom lay jàppalee nii pour yoonu Touba bi?
Waaw, kër docteur jot na ay masques yu jógee ci ministère, ci état bi, maanaam ñi di ko def, waaye terewul am na masque yoo xam ne nii nit ñoo ngi koy jënd ay daayira. Man mii xam naa ci daayira yoo xam ñëw nañ ci man laaj ma, ma ne leen ndigalul ren yi masque da cee bokk ak lu mënti doon berne mi ngi ci.
Gis nañ ko ni nag daara yu bëri ñoom ñu ngi ciy jaayante masque yi.
Voilà, jaayante boobu nag masque yi li nga ci wax mooy masque bu mel ne comme bii ma takk nga xam mooy chirurgical, masque boobu normalement 3 waxtu la war a def nga bàyyi ko. Mais nag xam nga nit ñi ak jamono ji ni mu demee, boo moytu da nga ko takk lu wéy bis bi yëpp, waaye nag loo ko defee bis bi yëpp ci ëllëg sa nga changé ko moo gën, te kenn du ko fóot. Mais am na masque yoo xam tailleur yi ñu ngi koy defar, yooyu masque moom buñ ko validé dana doon masque yoo xam mën nga koo fóot ba mu set, def ci eau de javel, weer bu bët setee nga solaat. Yooyu moom c'est mën nga koy changé waale, mais day fekk nga woon ko docteur ba nangu ne lii masque bi baax na, war na ko mën a def. Léegi nag ku nekkee ngi ñëw di yóbbu, mënunoo aaye kenn parce que jamono ji moo ko laaj. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne nii xam naa ne taxaw nañ ko ci wàllu masque yi, te nit ñi mën nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Mais takk daal moo gën a bañ a takk, ndax kenn ku ne xam na ne ku daan jógee màggal wala ku jógee Màkka boo daan ñëw gis nga soj mi wala grippe bi métti bi daan jàpp nii, te looloo leen ko doon yóbbee ak yeneen xeeti feebar yoo xam mën na la ci wàll sax yu bokkul ak yooyu. Kon takk masque dafa gën bañ a takk masque.
Sûrement, te ñu bari ñu ngi naan li nga xamante ne ni moo di signe Covid 19 bi dafa nuru ak li nga xamante ne moo di paludisme bi, ba tax na ñu bëri bu leen dalee dañuy yaakaar ne paludisme bi lay doon. Waaye ba tey itam bu ñu xoolee utilisation des masques bi baax na, am ña nga xam dañ koy jël 24 heures mbaa sax lu ko ëpp, parce que dangay gis ko takk sol masque tey dafa moom 2 à 3 jours, yaakaaroon ni loolu am na yeneen effet secondaire yi muy def ci moom.
Ah, mënul ñàkk, parce que lu tilim moom wala lu salte day ànd ak leneen, mën na ànd ak yeneen doomu jàngoro ñëw dugg, au lieu que nga faj nga yokk jàngoro. Li gën daal mooy li kër docteur joxe, ni ko sëñ bi waxee, nee na ñu takk masque tey déggoo ak waa kër docteur li ñu wax. Kon tegtal yi ñu wax na ci nit ñi jàpp benn. Beneen bi ci tegu rek mooy kenn ku ne xam na ni màggal moom na ko waaju am na waaju fu mujj ko wax sax, man xam naa dafa reelu waaye lu am solo, ndax nee na masque yi na mel Touba ni soos ak macaroni mel ne. Kon loolu reelu na waaye dafa dëggu, ndax ndigal la ci sëñ bi. Képp koo gis muy takk masque fi mu toll nii, bu njëkk da nga daan gis sëñ bi bu solee mbaxana curu caram boobu, ku nekk da koy bëgg a sol pour niroo ko, waaye sëñ bi takk masque ñu bañ koo takk. Man day bu dugg li ma nekk système bi, mais damay takk masque ngir nuru ko sëñ bi, ngir def ko bëgg-bëggu sëñ bi, ngir man ci am njëriñ. Kon donc loolu bokk na ci li nga xam ne ni ñi dañ koy wax. Waaye li nga doon wax léegi, posé question bi, mooy nuroo na ak siburu, effectivement nuroo na ak aussi xurfaan, lu mel ne soj yu demee noonu. Waaye lii différence bi mooy li tax dem nañu kër docteur fii def fi benn laboratoire, am na beneen buy nekk Ndaamaatu ca Touba ak yeneen bërëb yi mu daan am Touba. Kon jël nañ centre de traitement def ko aussi Njaareem ci hôpital. Waaye nag siburu moom ni muy nuroo, ni muy ñëwee dafa nuroo siburu, yaram wu tàng, bopp buy métti, tenko yu métti, ndax tenko mooy articulation yu métti. Waaye lii différence bi mooy suñ la xoolalee test rapide bi danañ xam ne lii du siburu, leneen la, ndax siburu am na nu koy testé. Siburu test bi yàgg na, am na bu yàgg, TDR lañ ko tuddee. Soo ñëwee en 5 minutes mën nañ laa xoolal xam ndax da ngaa siburu wala siburu. Léegi bu siburu écarté, sa yaram tàng, ñu defal test b mu positif, ñun kay li.